Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi. Auzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi lasi xalaqa fa sawwa, wallasi xadara fa hada, wallasi axraja almarha. Wasalaatu wasalaamu ala haadi almakin Muhammad ibni Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa xayra xadimihi wa ummatihi wa sallama taslima. Mbokki jullit yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Maa ngi sant Yàlla sunu Boroom subhaanahu wa taala, di julli ci yonentem bu tedd bi, Muhammadu rasulullahi sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbi wa xayra xadimihi wa ummatihi wa sallama taslima. Di leen nuyu, di leen siyaara, di ñaan sunu Borom boo leen defal jàmm ak tawfiix ci barkeb Sayxul Xadim Abdullahi wa xadimi rasulihi, Sëriñ Tuuba Xaadim Rasul. Di yeesal sunu njëbbal ak sunu taalibe ak sunu cofeel ak sunu bëgg ci Sëriñ Tuuba Xaadim Rasul. Di ñaan sunu Borom def jàmm ak tawféex ak xéewal ak taraanga ci àdduna bi, fu ab jullit nekk, fu mbindeefum Yàlla nekk, ci barkeb Sëriñ Tuuba. Ñu dee siwaat ak yéen tey waxtaan wi ñu amaloon démb, da doon dagg-daggee desee leer. Ñu bëgg koo baamtuwaat nag ci li ñu doon waxtaane, muy bombe nucléaire ak hydrogène, muy hydrogène, incha Allahu taala. Te lépp mi ngi tàmbali ci xew-xew yi xew ci diggante Russie ak Ukraine, mooy Russie ak Ukraine, incha Allahu taala. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu xawli. Xabilta lii min asasin li balsasi munabbihan fi zaaka xaama lasasi. Di siyaare ñëpp, ñuy fàttaliwaat tuuti rek ci xew-xew yi xew na bari na ci loo xam ne télévision yi ñoo koy falsifié wala rajo yi, ndax télévision yu bari dañoo far. Waxoon nañ ko démb, lu ëpp 100 télé yoo xam ne dañoo far ci réewi naar yi, ci réewi européen yi, ci Amérique, ci Asie. Ay télévision yu bari yoo xam ne seen liggéey mooy falsifié xew-xew bi xew diggante Ukraine ak Russie, ci attaque bi nga xam ne Russie attaqué na ko Ukraine, di ko bombardé. Te ñaari réew yooyu benn lañ, benn xeetu nit bi la, maanaam ñoo bokk famille, ñoo bokk famille. Waxoon nañ ko, président Ukraine bi Volodymyr Zelensky, président Russie Vladimir Poutine. Ukraine gii tey capitalam di Kiev moo jur Russie suñ ko doon tënk. Loolu nag il faut ngeen dellu ci histoire, ngeen jàng ko bu baax. Bokk na tamit xew-xew lii tax nit ki mën a xam en réalité, du càggane rek koo xam ne bu xew bi mbir xewee rek la koy topp, déedéet. Nit dafa war a sax di gëstu histoire, di ko jàng ak di ko gëstu, mu nekk bokk ci dund gi, nga xam réew yooyu ni ñu tëddee, xam ni leen jotale fu ñu askanoo ba agsi fii tey. Mais boo bàyyee ba xew-xew xew rek, boo ci dee wax, mën naa am doo xam dëgg dëgg nam demee. Diggante Russie ak Ukraine nekkul tey, ëpp na 100 at. Ma fàttali leen ko ndax am na yu fi jaar, muy guerre mondiale bu njëkk bi, guerre mondiale bu mujj bi yépp. Mais ginnaaw guerre mondiale bu njëkk bi ba ñu agsi ci guerre mondiale bu mujj bi, am na ay xew-xew yu xew diggante Russie ak Ukraine. Joseph Staline mi nga xam ne moo nekkoon président bu Russie, am na nu mu doon politique ca Ukraine, politique bu mu fa doon doxal mooy boddi wante ci biiru xeet, te mooy apartheid, politique bu metti.
Ay agent secret bu mettee fa amoon, ñu teg nit ñi ay coono. Loolu sax moo jur bi Hitler yónnee général Guderian, boole ko yeneen ni général, pour mu attaquer Kiev, attaquer Moscou muy capitale Russie, attaquer Leningrad mooy Saint-Pétersbourg aliyen. Moo tax bi mu agsee Kiev rek, waa Kiev ñoom dañoo daal di ànd ak soldaar yi Hitler yi contre Russie fi saase seeni mbokk. Àdduna li ëpp ci li koy yàq, saa bu dee am rek, même bu ngeen xuloo rek, nit su la bëggee jekku ci sa mbokk lay jaar, koo bokkal deret baa koo bokkal dëkk wala ngeen bokk ab kuréel. Loo digg mu yàqu rek, ka ko yàq ci la bokk. Loolu tamit xew na fi, ndax bu ñuy delloo ci histoire, ci maanaam ci taarix, ci wàllu guerre ak xew-xew yi, dañuy gis ne waa Ukraine, mooy Ukraine gii tey, ñoo doon dalal soldaari Hitler yi nga xam ne ñoom la Guderian jiite woon, te ñu doon ay pàcc yu bari. Militaires yi allemand lañ jóge, militaires yi ci des yenn yi ñi ngi jóge Hongaria, yenn yi ba ci Espagne sax amoon na ci ñu bari ci militaires yi nga xam ne Espagne lañ bokkoon, Romania amoon na ci ak yeneen i dëkk, Irlande, Slovaquia. Yii ñoo composé woon armée bi nga xam ne ñoo doon songu Russie. Ñu def ko ay pàcc, benn bi dem Ukraine. Waa Ukraine gi tey ñoo doon berndeel soldaar yooyu, su ma ko mënee leeral ci mu gën a leer, ñoo doon berndeel, ndax bernde weesuwut soldaar bu war a xeex nga jox ko yàpp, jox ko soow, ubbil ko sa kër, jox ko mburu, jox ko li nga amoon. Loolu Ukraine ñoo ko doon def soldaar yi nga xam ne ñoo doon songu Russie ca booba jamono, ndax contre politique Joseph Staline da fi nekkoon. Kon loolu lu mat di bàyyi xel la. Kon xew-xew yi nekkul ne rek dañoo ñëw ba rek ba ci jamono jii Vladimir Poutine nekk président, 2014 ñu am ay manifestation, européens yi jàpp ci. Déedéet, lu yàgg la. Cib tënk, xew-xew bu mujj bii nag nga xam ne moo waral Russie attaqué Ukraine, ndax biir réew ma du càggee ni ñëpp dañoo ànd ak président Zelensky. Déedéet, am na ay gox yu ko contre, ca nit ñi am na ñu ko contre, ba proposition bi mu defoon ngir bokk ci OTAN, nit ñi nangu. Am na ci nit ñoo xam nanguwuñ loolu. Am na ci ay dëkk yu ko nanguwul, Donetsk, Lugansk ak yooyu, nangu woñu loolu. Te ñoom tamit dañoo am seen piisu bopp boo xam ne may na leen ñu contre loolu tamit. Ñoo xam ne réew yooyu tëddul comme suñu réew mi nii, tëddul comme Sénégal nga xam ne nga yilif lépp rek, loo bëgg a doxal doxal. Déedéet, am na yeneen cadre bu ne ci biir goo xamee ne xëy na danañ ko leerale ji. Te dëkk yooyu boo demee da ngay fekk 20% yi làkku Russie la ñuy làkk. Nga dem biir Russie, la même chose. Kon benn famille la bu am jafe-jafe politique ci wàllu àdduna. Ku ne gis na ne tamit ne européens yi ñoo doon ruux waa Ukraine. Da ngeen di topp histoire bi 2014, 2012 sax laay wax, ba fii may waxee yow. Boo xoolee yépp rek, année yi yépp, da ngay seet 2012, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, xew-xew yi fi am ak xeex yi yépp, da ngay gis ne européens yi ñi ngi ci biir, ndax nañu defoon ba yàq Union soviétique, noonu lañu bëgg a def ba yàq Russie. Te nag président bi nga xam ne moo nekk Russie, muy Vladimir Poutine, ku xam politique àdduna bi la ni muy doxe, te ku fi yàgg la. Te mbooleem ñi jaxasoo moom xam nañ ne coono yi nga xam ne moom la américain doon teg Russie fàttewu ko, européens yi liñ def fàttewu ko. Loolu nag la bëgg mu jeex. Loolu bokk na ci maanaam numéro bi njëkk ci mu fas yéene ko lijjanti nag, maanaam nii bàcc ne bi ginnaaw guerre mondiale bi dañoo taxawal ay kuréel ci àdduna, mooy mbootaayu xeet yi, Nations Unies, ne léegi dañoo bëgg àdduna bi ñu di ko waxtaane ba xeeti catastrophe yu mel nii bañ a defee am, mooy guerre mondiale boo xam ne àdduna bépp ay guerre. Loolu moo waral ñu taxawaloon loolu. Waaye gis nañu ci biir mbootaay googu dañuy am ay bodwante ci biir xeet, ndax Bush bi mu bëggee songu Irak daf ko tuumaal bombe nucléaire ne da koo yor, ak Chemistry mooy kimawi, alkimia boobu nga xam ne ci liggéey bomb. Mu ne matière boobu, bomb yooyu da koo liggéey te Irak yor na ko, ànd koog premier ministre bu Angleterre, Tony Blair. Tony Blair keroog te seen assemblée ba moo yëkkati benn kemb ci poudre, daan ne mi ngi nii, Irak la nekk. Ñu dem Nations Unies woote ko, ñu bañ ko. Nations Unies d'accordul ci Amérique songu Irak. Teewut Bush dafa forcé dem song ko. Kon gis nañ ne mbootaay gi li taxaw ñu taxawal ko amul njariñ. Te song boobu mu songu Irak depuis 2002, lam fa faat ci ay nit civil mat na million. Te million ci nit mooy 100 000, ay téeméeri junni nit ba mu 10 000, 100 000 personnes multiplié 10 la Américain yi rey biir Irak. Boo ko xaajee ñetti xaaj, ñaari sulus yépp ay jullit lañu. Yàq dëkkuwaay yi, yàq yooyu yépp, te loolu Bush ko def. Te France àndu ci woon, maanaam France àndutoon ci xeex bi, Jacques Chirac àndu woon ci xeex bi, mais loolu terewut ñoom tamit ñu def ay njombe. Moo tax nag, moo tax mbootaay xeet googu ñu tëral, ñoom dañuy boddiwante ci biir xeet. Suñu Afrique, suñu réew Afrique yi jàppewul leen ñuy dara, te dañuy àndaat ci biir di complot di xeex Russie, ndax mbootaay xeet yooyu ñooy complot waat di jàppale Israël, muy dal ci kaw Palestine, di rey nit ñi, di rey ay jullit soog suba, maanaam bis bu nekk ay màgget yu góor yu jigéen, ay xale yu mënul dara, ay nit ñu amul liggéey, ay nit ñoo xam dañoo laago, muy rey rek di nangu suuf sax. Te Nations Unies ñoo d'accordoon ci 71, maanaam frontière ñu rëdd ko, fii la Palestine moom, fii la Israël moom, mu dépassé ko dem jël barab boo xam ne mooy Quds, occupé ko, yóbbu fa ay soldaaram, di tabax, di toj, di tabax. Saa bu ñu demee Nations Unies, mbootaay xeet pour woote ci loo xam ne dañ cee d'accord international, nga xam ne mboolem mahaakim ak dawle yi yépp d'accord nañ ci, ba ci cour bi gën a mag, tribunal bi gën a mag, muy cour de La Haye bi nekk Hollande, mahkamal ulya, d'accord nañ ci, ñu signé ko. Israël daa ñëw xëtt ko, te taxul ñu teg ko benn daan, benn daan bu ñu ko teg amut. Kon mbootaayu xeet yi amul njariñ. Trump waxoon na ko, ay paa yu toog di waxtaan képp la. Complot yu ñuy complot nag di xeex Russie, ndax ñoom li ñu bëgg mooy nërmeel Russie. Suñ ko nërmeelee, ñoom dañ fiy continuer seen nguur gi dafi nekk, ñuy teg nit ñi lu leen soob, yenn continent yi lu leen soob ñu teg leen to kenn du ci mën dara. Comme Russie moo fi nekk nag di benn balance boo xam dafa balancé àdduna bi, ndax bu Amérique toogee ci balance, européens yi fekk ko ca, réewi naar yi fekk ko ca, beneen balance bi day am problème. Russie yi ñoo ne ca tegg. Loolu rek la. Loolu nag lañ bëgg mu jeex. Soo gisee ñu bi xeex bi amee, télévision yépp complot di génne ay xew-xew yoo xam ne xewul sax Ukraine, ay image ci ay vidéo, ci ay photo, ci fabrique ay xibaar, di ko teg ci télévision yi, su télévision yi gën a mag ci àdduna bi, muy télévision européenne yi, di télévision naar yi, lu mel ni Al Jazeera. Xam nga boo gisee Al Jazeera dàq wax lu du dëgg ci xew-xew yi xew Ukraine, mooy moom dañ koo dig, maanaam dig yi ñu ko dig ci ne ko léegi suñu noppee ci Russie dañuy génn ci gaz Russie, européens yi dootuñ jël gaz Russie. Américains yi dig ko loolu, ne ko léegi sa gaz la ñuy jëfandikoo ci àdduna bi. Loolu moo waral télévision boobu di sos, muy Al Jazeera. Suba ngoon ëpp ci xibaar yi ñu joxe ay sos la, lu ci ëpp ay sos la, ndax ñoom ñi ngi def ay négociations ci suuf pour nu ñu def, ndax ragal nañ ne Russie dana dagg gaz bi mu doon jox européens yi, dana leen teg ay daan comme ni ko européens yi teg ay daan. Ñu dig ko nag lay ñuy waxtaan nu ñu fexe ba mën a weccax ndeku, maanaam mën a remplacer jël gasu Qatar bi di ko jëfandikoo, bàyyi gasu Russie bi. Loolu moo waral télévision def ci liggéey bu mag. Ba ca desaat mooy ñoom jamono ji ñi ngi def ay négociation ak Israël, ñi am nañu ak juboo ak Turquie, te Turquie tamit dafa am ay accords yoo xam da ko signé woon ak Ukraine, signé ko ak Russie. Moom xeex bi àndu ci, mais munta ànd ak kenn ba ci moroom ja, daf cee àndu ci song gi Russie di song Ukraine, waaye nag munta dal ci kaw Russie parce que accords yi ñu signé dafa bëri. Noonu la ko signé ak Ukraine, kon mënu ci dara.
Moo tax Al Jazeera du ñu wax mukk loo xam ne ëllëg si biir day naqari waa Turquie, seen nguur gi, gouvernement bi. Te mi ngi calcul gaz bi nga xam ne moom la Américains yi di ko dig, ne ko léegi sa gaz lañ bëgg di ko jëfandikoo, bàyyi gazu Russie bi, ngay jox Européens yi gaz, dañuy jox gaz extra yu mel noonu. Moo tax télévision boobu lu ëpp ci li muy wax da koy sos, day fabriquer rek. Xanaatul Arabiya bi nga xam ne kenn ci kilifa yi Arabie Saoudi yi moo ko moom, muy Tulaala, ak MBC yi, ak Sky News bi nga xam ne moom la waa Imaratul Arabiya, waa Dubai, comme Dubai ñi moom ngeen gën a xam, ñoo ko moom. Ñoom tamit ci sos lañ bokk, parce que Imarat ak Israël dañoo juboo léegi, am lante di dem lante ci loo xam ne mës am ci histoire. Te lay xew Israël, Israël di ko def Palestine, Imaratul Arabiya du ci wax, li nga la arab bi duñ ci wax, Jaamiatul Arabiya duñ ci wax, Arabie Saoudite du ci wax, dañuy raay ci kaw rek. Te kenn ci ñoom ñemewu koo teg ay daan, ndax tatbiix bi nga xam ne moom lañ mujj def, tatbiixul Israël Imarat bi am ne dañuy wut jàmm ci jàmm joo xam ne yow ki ngay wutal jàmm mi ngi rey say mbokk. Moo tax yooye nag, moo tax guerre communication bi am ci. Bu dee Européen tamit, ñoom nuñ mën a fexe ba Russie génn Ukraine dañ koy def, ndax Ukraine mu leen gën a arrangé, ndax subaa ñu mën a sàcc gaz ba fa nekk, sàcc blé ba fa nekk, sàcc këriñ ba fa nekk. Adduna bi ba àdduna daj, wàllu këriñ Ukraine ko ëpp ci àdduna bi. Pepp waxi noppi, pepp saaru pepp yi ngay dégg, façon pepp boo fi mën a wax daanaka, surtout nag blé bi ñuy defaree yu bari. Moo tax Européens yi xar ci seen tànk tubéy. Te gis nga France gi ngay seen bi Hitler di songu Russie, camion yi mag yi doon sëf ngànnaay yi France, lu ëpp France lañ ko liggéeyee. 500 camion la Hitler dajale ci genn guddi pour songu Russie, ci loo xam ne Russie yëgu ko. 500 camion yooyu nga xam ne ay saayinaat la woon, nga xam ne ñoo doon sëf ngànnaay yeeg xeet yu baree baree bari, la ëpp ca camion yooyu France ko liggéey. Ñoom ñu yàgg ci xeex ak waa Russie la, mais dañ ko mënul dara. Moo tax ñoom lu ñu mën seen télévision yi, muy France 24 bii làkk anglais, bii làkk espagnol, bii làkk arabe, bii làkk français, ñoom tamit ci guerre communication lañ bokk. Dañuy wax rek di falsifier seen site internet yi, muy ci Twitter yeeg muy ci YouTube beeg yooyu yëpp. Naka noonu tamit yeneen compte yu mag yi, lu mel ni Google, lu mel ni ñoom tamit ci xeex bi lañ bokk, même ba ci nu mu tuddati, Twitter, ñoom tamit dañ leen a sant ñu xeex, mooy ñuy couper compte yi dëkk Russie. Facebook ñu def loo ko loolu, kaneen ñu def loo ko noonu. Waaye Russie ñoom tamit coupé nañu Facebook ci seen réew ak yeneen yu baree bari, ngir lu ñëpp xeex bi dafa yaatu ci niñ koy foogee, ndax liñ bëgg rek mooy jaxase Russie ak waa àdduna bi. Waaye ñoom nag dañ ko du ñemee song, parce que song moom du xel. Loolu wax naa ko ba tàyyi, maanaam Europe comme OTAN, NATO, xilfu Samal Atlas yi, àdduna du yàgg ba ñuy dem di xeex ak Russie. Union européenne yi waxaale waxi noppi, Amérique tamit noonu, parce que guerre la boo xam ne ma koy waxee, kenn du ci génn di am ndam. Ku ci dugg rek da ngay perte, ñépp ay perte bu guerre amee. Moo tax loolu tamit tubaab bi xalaat nañ ko bu baax ba duñ ci dugg. La ñu man mooy teg ay daan, te daan yi tamit suñ koy teg dañ koy bàyyi xel. Te ci biir daan yooyu, Russie 25 ans ngi nii, 25 années ñu ko teg ay daan te teewu koo dem ci kaw. Man xamaguma réew mu ñu teg ay daan mu deltu ginnaaw. Bu ngeen fàttali ko Muammar Kadhafi, alxaqidul Libi Muammar Kadhafi, dañ ko embargo woon. Bañ ko embargo ak bañ doxee 20 at fa réew mi nekk, foofu la ñu xool embargo woon am réew mu deltu ginnaaw. Waaw, Libye, Corée du Nord muy Corée Chimalier, Kim Jong Un, ñaata daan la ko àdduna bi teg jaare ko ci biir mbootaayu xeet yi? Fan la dooleem àgg tey? Fan la toll? Al jumhuriyatul islamiyatul iraniya, muy république iranienne, ñaata daan lañ ko teg ci marché mondial bi, ci fépp, jaare ko ci mbootaayu xeet yi, Nations Unies? Fan la Iran nekk léegi? Maanaam daan yooyu ay wax la rek, waaye teewut am réew dund, parce que daan yay tax am réew deltu ginnaaw, loolu ku ko def mu jur guerre mondiale, te duñ ko def.
Te ñoom nii ñu ko mën a tege ay daan, Russie noonu leen mën a tege ay daan yoo xam ne dañ koy yëg. Te daan yi ne moom lañ teg Russie, bu ko Russie yëgee 10, ñoom danañ ko yëg 8, ndax ku ne da ngay perte. Moo tax daan yi ay wax la rek, dañ koy biral ci kaw nag, teg nañ ko ay daan nangam nangam, mais nu ci Russie perte 10, ñoom ñu perte 8. Te Russie tegagu leen ay daan, parce que Russie am na ay daan yu mu ne mën a teg. Mooy benn, arrêté gaz bi, mën na dagg fil internet bi, mën na leen quitter ci satellite, parce que satellite ci àdduna bi yëpp Russie ci jël pii. Mu des nag bu dee seet ci wàllu xeex nag, ci wàllu technique, technologie, Amérique am nañ ngànnaay, am nañ doole, mais ci wàllu technologie dañ cee deltu gannaaw. Ni ci Russie mel ak Iran, réew yu bari meluñ ko ni ak Chine. Chine ñaata yoon lañ ko teg ay daan ndax teel na koo dox. Moo tax Russie 25 ans yi ñu koy teg ay daan, mais teewu koo dox. Moo tax Trump ne woon ne daan yi ngeen koy teg amul benn njariñ, waaw, parce que day ñaata yoon la Nations Unies daje teg ay daan Iran, ndax tax na Iran deltu ginnaaw. Tey la alalam gën a bari, tey la dëkk ba gën a yaatu, tey lañ ëpp ay ngànnaay, tey lañ gën a def la réew yi doon bañ. Ba fi mu ne ñu ngi négocier waat pour nu ñu mën a fexe ba delloowaat ci wàllu négocier yi ñu defoon ci wàllu nucléaire bi diggante réew yu mag yi ak Iran. Ñi ngi ci jamono jii. Li lay xam ne nag Russie mooy balance àdduna bi, te loolu Winston Churchill waxoon na ko ca 1940 jàpp 45 ne Russie moo yor jàmmi àdduna bi. Loolu wér la, du ay kaf. Avant guerre bi 2019, le 31 décembre 2019 ba 2022 bii, corona bi xaw naa rey àdduna bi. Télévision yëpp ci la ñu xëy di ci gont, gouvernement yëpp. Mais ba guerre bi tàmbalee ba léegi déggatoo corona. Fi saase corona moom daan nay éliminé wu, te loolu guerre bi rek ko indi, ndax Yàlla ñu noppalu ci. Kenn tëlatul waxi corona, du télévision yi, du rajo yi, du gouvernement yi. Kañ ngeen nga dégg Munazamatu Sihatul Alamiya, mooy OMS, Organisation mondiale de la santé? Kañ ngeen ko ngay dégg ci loolu? Nga xam ne fi mu ne corona dafa coupé. Moo lay xam loolu ay dir rek la ñu fi tegaloon la, parce que nouvel ordre mondial bi ñu bëggoon a bi ñu doon teg, Yàlla daf koo esegal, te ci Russie la ko jaare. Ndax sunu Borom dafa bind jaam ñi, yërëm leen, maanaam du nangu kenn ku leen di manipuler tout le temps. Léeg-léeg rek ndimbalam ñëw. Te fi mu ne li gën a naqare ci Européen ak Américains yi mooy nouvel ordre mondial bi ñu jàpp na dana dox nañ ko bëggee, lii ñëw kal ko, parce que pexe yu bari lañ tegoon, du corona bi kepp, yu baree bari tegoon nañ ko. Am na sax yeneen xeeti tawat yu ñu doon waajal yoo xam ne Bill Gates wax na ko, parce que corona bi dañ koo tegoon 2019, mais 2025, résultat bi 2025 lañ ko soxla woon. Te gis nañ ne fi mu ne daan nay éliminé wu, daanaka daan nay éliminé wu. Ñu ci bari seen asana doxatu ci. Corona bi fi mu ne dafa wàññi ko wax ji ndax guerre bi, loolu rek alhamdulilah. Ba ca des mooy yenn daan yi duñ ko def, ndax loolu day indi guerre mondiale. Te guerre mondiale lépp lu koy indi, tubaab yi dañ koy wattandiku, Européen, Américain dañ koy watt, parce que du solution. Moo tax daan yi ñu koy teg nii teewut a Russie. Bis bu njëkk bi seen télévision yi dañuy falsifié naan ñàkk na nangami milliards, nangami milliards yooyu ay chiffres la, du xaalis bu tegee. Ñoom ñoo def seeni calcul rek teg ko. Waaw, baraan ko naan yor nañ ay milliards, fekk dañuy calcul lu bari. Loolu tamit, loolu moom geneen anam la. Te même bu xeex amoon tamit, li may wax mooy kenn du ci génn, parce que Russie, àdduna fi mu toll ci ngànnaay attanul xeex. Fi mu toll ci ngànnaay attanul xeex, ndax réew moo xam ne bu dee Russie, wax naa ne Hitler daf koo bett ci Deuxième Guerre mondiale, daf ko bett ak 3000 soldat, 3 millions yi soldaar, 3 millions ci ay soldaar la Hitler la dajale, lu ëpp 3000 avion, lu ëpp 3000 char de combat, maanaam ak lu teg, lu ëpp 500 camion yoo xam ne ay ngànnaay lañ sëf, lu ëpp 3000 ci ay sànnikaayu missile ak ay bomb. Bett leen, nga xam ne bi ñu tàmbalee bombardé 24 heures rek yàq nañ ci avion Union soviétique lu ëpp 1300 yoo xam ne dañoo gaare woon. Xeex nañu ak Russie ba dugg Ukraine, dugg ba dugg sax Biir capitale bi mooy Moscou, Leningrad, nga xam ne foofu moo nekkoon révolution Russie, mooy fi ñu wooyee léegi Saint-Pétersbourg ali fi ak jamono ji Saint-Pétersbourg. Te taxul Hitler gagné à la fin danañ te général bi gën a garaaw ci àdduna ñu xam nga xam ne def na effort bu ñu xam mooy général Zhukov, parce que moo xeex ba dugg biir Allemagne ba ca capitale ba Berlin, yëkkati drapeau Russie. Loolu Européens yi amul genn njàmbaar buñ def ci xeexu Deuxième Guerre mondiale bi buñ fi mën a def, buñ mën a wax. Te yin daje Hitler yépp daf leen a gañe. Waaw, gis nga général Rommel moom mi Hitler yabaloon ci Afrique gi fii, ci àll Libye yeeg Maroc yeeg jëm noonu Algérie, li mu wan tubaab yi kenn du ko nettali. Bu toon africain yi fii comme suñu dëkk yi ni noonu, kon te tubaab yi waxatuñ ko. France amul benn effort bu mas a def ci xeex. Loolu moom bee boo nit ñi bàyyi ko xel. Moo tax ñi ne fi naan France yabane soldat rek day xeex, déedéet, yooyu ay communication rek la. France du xeex ba gañe, ñëmu su ab xeex. Ñoom bi xeex bi am Deuxième Guerre mondiale sax dañ doon làqatu ci ginnaaw africain yi, seen soldats yi, soldats yi français yi dañ doon làqatu, ñi mu ñoo jàmbaaroo yor fetal tiir, déedéet. Africains yi, sénégalais yeeg égyptiens yeeg yooyu ñooy jiitu di xeex, ñoom topp seen ginnaaw. Xeex bi yëpp africains yoo ko def ba France mën na jotaat boppam. De Gaulle bi mu génnee, ndax bi Hitler occupé France 24 heures yi ñuy làkki anglais, dugg biir Paris. Hitler bi mu dugg Paris, dugg bu yomb la, dugg bu yomb la. Gis nga li ñuy tuddee sifrul xuruj, tubaab moo gën a ragal xeex, dafa amoon ci Deuxième Guerre mondiale. Allemagne bi mu bombardé France, gis nga français yi li ñu doon daw, amul xeex buy am ñooñu di dawee noonu. Nga xam ne daw làqu yi, sifrul xuruj mooy lan? Mooy génn bi amatul lim, ay millions ñoo doon génn di daw. Dañ leen yaa rek ñu wàcc capital bi, yaa rek ñoo. France du ay xeexkat, africains yi ñooy ay xeexkat, ñoo leen dim, ñoo leen génn ci xeex bi. Moo tax De Gaulle bi mu génnee fipp ne d'accordul ci waa Bordeaux, ndax dañoo toxaloon nguur gi Bordeaux, jële ko Paris yóbbu ko foofu. Hitler bàyyi leen tuuti ay soldats yu mën a organiser, ndax boo occupé na ko. De Gaulle génn ñëw ci suñu réew yi fii, wut fi ay soldats. France moom bu ñu nettali xeex nañ ko ci génne, du moom mooy lijjanti Russie. Angleterre kasaalik, du moom mooy lijjanti Russie. Ñoom tamit Hitler xaw na leen a rey ñu donte ñoo tane sax français. Gis nga tubaab bi anglais, tubaab bi France yi ak tubaab bi Angleterre yi léegi-léeg rek, mais bu ñu mësaan seen tubaab bu dëkk Allemagne dañuy yuub. Gis nga ni nit ñu ñuul ragale woon tubaab bi ay jamono, noonu la tubaab bi français yi ak anglais yi ragale woon tubaab bi Allemagne yi. Italie gi rek ay jamono bu ñu mësaan seen ku dëkk Allemagne rek dañuy tëb wala ñu yuub ci ginnaaw garab yi wala ci mbedd yi léegi la rek. Angleterre tamit man benn xeex laa mas xam bu mu def entre réew ak réew gañe ko, mooy bi muy xeex ak Amérique, waaw, ci biir 1700 yi, xeex ba dugg biir pare Amérique. Boobu laa mas a gis anglais yi Angleterre xeex gañe. Mais yi des yëpp dañuy fekk ko néew doole, dem ci waa Inde néewal leen doole, dem ci Pakistan yi néewal leen doole, ak ci réew jullit ñi. Loolu rek lañ fi def. Bu dee Amérique waxi noppi, Amérique gañegul ab xeex. Xeex yi mu def yëpp dañ ko gañe. Xeex ngànnaay baax na ci, waaye gis nga li gañe ab xeex du ngànnaay, technique la ak yeneen. Ndax Amérique bi mu song Vietnam, li mu yoroon xajul sax ci Vietnam, te teew dañ ko gañe. Lim bi mu song Afghanistan, lam def Afghanistan, lam fa ñàkk ci ay milliards dollars kenn xamul nu mu toll. Lam fa ñàkk ci ay milliards dollars te teew dañ ko gañe. Lam fa ñàkk ci armée, def fa 20 at, teew dañ ko gañe. Ba bi mu fiy génn sax dañoo rey ay soldaaram. Gis nga attaque bi mujj def ci aéroport bi ci Kaboul, ñaata soldaar américain yépp yu mat 20 ñoo ca faatu, mais déggoo kenn wax ci. Amérique guerre Irak bi dañ ko gañe parce que gañewu fa. Pour wane ne ñoom dañoo yor seen politique boo xam ne mooy di napp nit ñi, di napp suñ pays yi nga xam ne bëgg jëfandikoo science ci suñ kaw, ñu toog di xool rek.
Mais réew yi am fulla ak fayda yëpp fippu nañ. Chine dafa fippu jàll, Inde dafa fippu jàll, Iran dafa fippu jàll. Réew yooyu yëpp, tubaab yi dañoo topp ginnaaw Amérique rek di ko jaasoos di wax rek. Moo tax ay xeex moom, troisième guerre mondiale ay wax la, parce que kenn ku na xam ne li may wax rek mooy xajut. Ndax bu ñu seetee arme yi gën a garaaw, boo seetee 1800 ba 1914, 1918, ngànnaay yi nga xam ne moom lañ doon jëfandikoo ba àgg ci 1945, yooyu yëpp xeetu bombe bu mu mën a doon rek ci matière nitrotoluène moo gën a garaaw bomb yooyu 2000 yoon. Maanaam bépp xeetu matière bu ñu mës a def ngir di ci xeex ba àdduna sosoo ba tey, nitrogène boobu mat na 2000 ci yooya. Te nucléaire waxi noppi, hydrogène waxi noppi. Bombe nucléaire moom la Américain yi dooroon Japon 1945 ca Hiroshima ak Nagasaki, mu rey 120,000 ci benn seconde bu njëkk bi. Ginnaaw loolu mu rey ay millions, indi ay feebar yu dul jeex ci àdduna bi. Te benn bomb la, benn bomb. Te bomb boobu nga xam ne mooy nucléaire, nga xam ne ñëpp dañu jàpp mu gën a garaaw. Déedéet, am na ay bomb yu ko gën a garaaw fuuf, ndax nucléaire bi, bomb boobu 15 000 tonnes lay peese, 10,000 tonnes ba 20,000 tonnes. Te benn kilo ci nucléaire mooy tolloog maanaam 1000 tonnes ci matière nitrotoluène. Te bomb boobu wax naa ko mooy 20,000 tonnes ci gàttal lay peese. Moom lañ dooroon Hiroshima ak Nagasaki, mu def jiyee ji mu fi def. Kon léegi naka bomb hydrogène? Hydrogène du moroomu nucléaire, te Russie moo ko fi yor. Hydrogène maanaam 50 mégatonnes la, 50 méga tonnes, 50 méga. Te benn méga mooy millions yi tonnes, maanaam 50 millions tonnes moom la bombe bi peese. Kon bombe nucléaire boo koy xool ak bombe hydrogène, hydrogène bi ëpp na ko, ndax bii 20,000 tonnes la képp, bee di 50 millions yi tonnes, 50 millions tonnes ak 20,000 tonnes, ku ne xam ne am na différence. Te léegi nucléaire boobu Amérique am na ci 5550 bombe nucléaire, Russie am ci 6257. Te benn bombe képp lañ dooroon Hiroshima ak fële ca Nagasaki, mu posé problème yëpp ci àdduna ba ñëpp ragal ko, ba nangootul réew yëpp am ko. Léegi seetal suñu dooroon lu mat 30 bombe nucléaire, kon fan lañ jëm? Te Amérique lu mu gàtt gàtt am na ci 5550 bombe nucléaire, Russie am na 6257 nucléaire, mu ëpp nucléaire ci àdduna bi. Te 1300 yi pare na, maanaam sànni doo nga ci des bu xeex doon am, amul lu ñuy réparé, maanaam monté nañ ko ba pare, nga xam bu ñu newoon xóor rek day dem. 1000 bomb ak 300 yoo xam ne Russie monté na ko ba pare, nga xam ne yooyu moom amul waaj, da ngay bës rek mu dem. Te nag bomb yooyu c'est grave. Moo tax àdduna xeex yii ñu wax, dañuy wax rek tubaab yi ñoo nga xam ne xeexuñu ak ñoo bëgg a dund, dañuy dund, dund lañ soxla, ñoom soxlawuñ dee de. Ab jullit kay wala ñu ñuy nax kay ñooy kii, mais tubaab dañoo bëgg àdduna, seen àdduna ji lenn du leen ko yàqal. Coolee fi nekk rek bu ñu àndee di wax ci daje Nations Unies, daje Conseil de sécurité de la monde, daje di wax di dem rek, mais ñoom dund doo nga leen soxal, waaw, dund képp. Te ku ñu xeexal tamit, surtout bu dee ab jullit, duñ jàmbaaroo yow, dañuy nekk fële xeex ci ay point. Laa yuxaatiluunakum jamian illa fi xuran muhassanatin aw min warain judurin ba'suhum baynahum sadidun taxsabuhum jamian wa qulubuhum shatta. Dañuy complot di xeex rek, ñoom duñ jàmbaarloo. Comme mi ngi mel ni li xew Russie, duñ fa ne di xeex de, Dañuy wut ay télévision ak i rajo di fabriquer ay information, di wax rek, di daje fii, daje fii, teg nañ daan képp, mais jàmmaar loo xeex déedéet. Il faut loolu nit ñi xam ko. Bombe nucléaire lañ dóor Japon 1945, 5h45, benn seconde bu njëkk bi rey na 120,000 nit, 120,000 personnes ci benn seconde. Léegi buñ doonoon 100 bombe yi, kon fan la àdduna bi jëm? Fan la jëm? Moo tax ay problème mu troisième guerre déedéet. Te bombe nucléaire boobu maanaam 15 000 tonnes ba 20 000 tonnes lay peese. Léegi naka bombe hydrogène bi nga xam ne dafay peese 50 millions tonnes ci matière TNT, ndax TNT moo gën a grave bépp bombe bu ko mës a jiitu 2000 yoon. Ba àdduna sosoo ba ñu liggéeyee TNT, matière boobu bi muy am, bombe buñ ci liggéey moo gën a garaaw bombe bu ko jiitu woon 2000 yoon. Te benn kilo ci nucléaire mi ngi tolloog 1000 tonne ci TNT. Te nucléaire benn bombe bi mi ngi peese 15 000 ba 20 000 tonnes, te bombe hydrogène mi ngi peese 50 millions tonnes, parce que benn méga mooy million tonne, te benn bombe hydrogène 50 méga la ci matière TNT. Moo tax yii tubaab bi dañuy wax rek, ñoom xeexuwuñ de, ñun ñii dañuy dugal rek ak di ñu raxas suñu bët. Moo tax ñaari bomb yooyu bokkunu. Te am na yeneen xeeti bomb, parce que bi Corée du Nord mujj génne ci septembre ba la weesu ci 2021 bi, mooy Kim Jong Un, gisaguñ bu nu mel te joxewul ci benn résultat nag. Moo tax européen yépp ñu ngi toog di déglu bombe Russie boobu, mooy saarax boobu ñu tuddee Sarmat, mooy saaraxu seytaan. Y a quelque chose. Russie tuddee ko saaraxu seytaan de, européens yi ñoo ko tuddee, ñoo ne bombe bi seytaane la ci ni ñu ko mën a waxe, ni mel garaawaay ak li muy yàq, nga xam ne mën naa yàq capital bu lëmm ci benn yoon. Bi ñu xaymaa doole ji, dañ ne boo xaajoon Amérique dóor bombe bi mu yàq benn xaaj bi. Moo tax nekk armée yooyu àdduna mënuñoo xeex. Ci tënk ay wax la rek, troisième guerre mondiale déedéet, parce que mënta nekk, ndax koo xam loo xam boo ci duggee doo ci génn, ku ci dugg bokkut ak guerre yi ko weesu woon. Donte nag guerre mondiale mën naa am moom, mais nag lu ñuy seetaan la de, parce que c'est grand. Bu amee kuy mucc, Europe du mucc, Amérique duñ mucc, benn réew ci Asie doo mucc. Bu amee ñenn ñuy mucc, ci Afrique lay doon, Afrique gu ñuul gi lay doon, parce que amuñ ci intérêt. Te mucc gi mooy ci njëlbeen gi, mais mujjantal ga ay tawat mën nañ cee fekk, parce que bombe yooyu foo ko dóor, ndax virus corona dañoo wax ne ñoom bi ñu xaymaa seeni tappale ñoo ko xayma, docteur yi OMS dañu bi ñu seetee ñi amee corona bi yépp ci àdduna, buñ dajale woon jëmmi virus bi du mat sax ku dugg ndaw. Waaw, te lépp ci benn la soqi ko, parce que day màgg. Te bombe nucléaire li ci nekk ci ay virus ay milliards la, ay milliards virus, ay ndundat, ay fayrosaat. Kon bombe yooyu li muy def maar day taali. Waaw, ak yeneen. Moo tax yooyu moom ay guerre mondiale yooyu ma ay wax la rek. Léegi nag mu des ba tey mu ñëwaat ci problème mu daan yi. Boo gis dafa am ségrégation. Amérique dal gëm daloon ci Vietnam, ban daan lañ ko ci teg? Gisoo ko. Dal gëm dal ci Irak, ban daan lañ ko teg? Gisoo ko. Angleterre dal gëm daloon ci waa Inde, occupé leen di leen rey guddi suba ak bëccëg. Amérique xinood yoone yi rey 1 milliard daanaka, ana daan yu leen teg? Israël yi ban daan lañ ko teg? Bañ daan na ko réew yi teg, kenn gisagu ko, génnewuñ ko ci football bi, teguñ ko ay daan ba noppi chaque jour muy rey waa Palestine. Te saa bu ñu ko naree teg ay daan, Amérique mooy def naq de veto, mooy droit de veto boobu ñu def ci Nations Unies. Ban daan lañ ko teg? Saoudia muy Arabie Saoudite ak fanweeri réewi naar yi mu àndal ak juróom-ñaar, dal gi ñu dal ci réewum Yaman di ko bombardé suba ngoon te reyuñu armée ba Ay jullit lañuy rey, ay marché lañuy yàq, ay dëkkuwaay. Yemen bi ñu xaymaa xayma yu mujj yi, ña nga xam ne seeni tànk dafa dagg ëpp nañ 100 000, ña seeni loxo dagg waxi noppi, ña fa amee choléra bi ñu ko mujj xam problème mu biir mat nañu 600 000 personnes, ña daw làqu ay millions lañ, ña fa xiif di ay millions, te ñu ne ay jullit ñoo koy def. Mooy saxoode ak 36 réew ñoo ànd ci loolu, te kenn tegu leen benn daan, benn daan. Waaw, Russie day song Ukraine nag, àdduna bépp jug ne dañ koy tegi daan. Loolu mooy lan? Te kenn ñi mu ko naqarlu, du benn président réewum jullit bu ci ñemee wax. Exemple bi ñu caricature yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, enseignant bi nekkoon France, professeur doon jàngale, caricature yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ak waa Charlie Hebdo bi ñu caricature yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waa Danemark bi ñu caricature yonent bi sallallahu alayhi wa sallam en 2006, ak yeneen yi ko jiitu woon yépp. Te yonent bi moom la Yàlla yónni ci jaam ñi, moo gën ci mbindeef yi, donte ñoom nanguwuñ ko. Waaye ci tënk rek, ci àdduna, ci wàllu xel, li topp ci ginnaaw mat na 2 milliards daanaka. Mooy ki gën a siiw ci àdduna ci aw tur, mooy ki gën a ëpp ñu ko respecté. Maanaam bu ñu doon seen nit ki gën a influencé mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ndax jàkk joo fi seen ci àdduna mooma, jumaa joo seen mooma, daari alxuraan joo seen mooma, téere xam-xam wala borom ñeenti ngir borom xam-xam boo digg ci lislaam rek yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la. Ba noppi ñu koy caricaturé, te bi ñu ko caricaturé, benn président bu ne yow ab jullit nga waxoo ci, xanaa Erdogan, mais saxoo dee waxuñ ci. La ko dalee 2006 ba fi mu waxee, yi mu fi caricaturé yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yépp, ba ko waa Danemark njëkkee def, waxuma nag lay jiitu Salman Rushdie, mais 2006 Danemark caricaturé na fi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam seen journal yi. Waa Charlie Hebdo caricaturé na fi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ndax dégg nga benn président africain bu doon ab jullit bu ci wax? Du suñ réew mi fii Sénégal waxuñ ci. Réewi naar yi, du Égypte seen président waxu ci, Algérie seen président waxu ci, Tunisie seen président waxu ci. Kenn képp moo gën a doon naqar lool, muy Recep Tayyip Erdogan. Mais ñaati réew yu jullit président yi kenn waxu ci. Te nag ñeneen ñi nga xam ne ñu dund laïcité, muy suñ réew mi fii, journaliste yi ñëpp, kenn ku ci ñemee ñaawlu loolu ñooñu def amut, mooy di seen yéen saa sallam def ko jigéen ak yeneen yi ci aju yëpp. Te biñ fi songee Charlie Hebdo, rey leen ci bëccëg gi, ñun suñ président fii di jóge dem foofa di naqarlu, ànd ko président Israël. Israël ñaata jullit lay rey? Ndax suñ président mas na cee wax? Wala benn ci président africain yi nekk ay jullit? Déedéet. Wala kenn ci journaliste yi ndax mas na cee bind? Déedéet. Kenn ci télévision yi ñeme naa jël journée bi li mu jagleel ko di ñaawlu caricature bi ñuy caricature yonent bi wala rey gi Israël di rey jullit ñi? Déedéet. Ba bu yàggatoo maay ndeysaan koo xam ne du ab jullit, muy Vladimir Poutine, moo génn publiquement wax ne moom d'accordul ci ñuy caricature yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ne loolu bokkul ci liberté, dal ci kaw tubaab yi. Koo xam ne sax du ab jullit, maanaam nangu génn jëlal part yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci ne léegi caricature bi européens yi bëgg a def muy liberté de presse, maanaam ki yëngu ci wàllu journaliste daal lu ko neex def bu desee ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam, mu ne loolu bokk ci. Deltu ginnaaw européens yi ak ñaawu jikko mu leen ci yóbbu. Suñ demee nag ba ku doon ab jullit di défendre yoon sax di ñaawlu lu ñu def, kon keneen jullit ñoom anañu? Ana suñu président yi nekk Afrique? Te lu ëpp ci président africain yi ay jullit lañu, te kenn du ko ñaawlu. Te saa bu ñu attaqué France rey fa dara, nga seen suñu président yi yoxor yoxor yi di dem foofa di jaay affaire yu yàmbare ak tooy. Président naar yi mu jëlee naa leen. Te bi ñu fi attaqué Charlie Hebdo ak bi ñu reyee ki doon jàngale ca France, kilifa yi saxoodee yépp muy saoudien yi dañ ko naqarlu, kilifa yi Émirats yépp dañ ko naq, seen télévision yi sax dañ ko doon ñaaw naan terroriste terroriste, duñ nangoo wax sax lu jëm ci lee. Te buñ caricaturé yonent bi sallallahu alayhi wasallam kenn du wax moom lu dul naan caricaturé nañ ko rek, mais duñ ko ñaawlu. Loolu mooy lan? Moo tax bi guerre bi amee diggante Ukraine ak Russie, télé naar yépp dañoo dem ànd ak tubaab bi ak américains yi contre Russie, parce que xam nañ ne Maanaam bu ñuy wax insaniya, doomu aadama ju nit yoo xam ne day am moralité, maanaam am dignité, xam yoon, loi ak liberté bi lislaam maye, nga xam ne mooy leen lu nekk si pas-pas ñu bàyyee la ko, kenn du ko laal, ngeen séq àdduna di dem. Xam nañ ne loolu la Russie bëgg, ñoom ñëpp ñu bañ loolu. Xam nañ ne bu fi nekkee, la waaja waxoon rek, in maata Ruus maata salaam, bu Russie deewee jàmm jeex. Maanaam bu Russie dee woon jàmm dee. Parce que situation yi àdduna bi mas a jaar yëpp tam critique, Russie moo ci génne àdduna bi ci wet yëpp nag. Gis ngeen Ebola bi, bi mu fi dalee Afrique, ñàkk bi njëkk génn bu koy faj, Russie ko liggéey. Xeeti tawat yu bari tey bu amee rek, ñàkk bu ci ëpp doole bu koy liggéey rek, bu ñu seetee dañuy gis ne Russie lay jóge ak yeneen. Kon loolu lu mat a bàyyi xel. Mais li ma jaaxal ba tey mooy Israël, lu tax kenn tegu ko ay daan? Xam nga Russie na teg na ko ay daan, réew yu bari ay avion du naaw dugg fa, mais loolu yàqulu ko dara, parce que ay avion mën naa naaw dugg fa te duñ ko yëg. Parce que avion yi mu doon dugg Russie, Syrie, 50 avion la jaarale biir Turquie mu dugg Syrie te kenn mënu ko gis benn radar, parce que avion yooyu bu ñu naaw dañuy défecté bépp radar, parce que ki mën a dugg sam réew sàcc say information, kooku sa jaww tawu ko. Waaw, ndax Hillary Clinton, ancien ministère affaires étrangères bu Amérique, moom dañoo dugg biir ministère am sàcc ay information, ba ci ordinateur boppam sañ sàcc information yi, te ñoom waa Russie lañ ko tuumaal ak waa Iran ne ñooy def loolu, parce que ci wàllu technique boobu kenn debu leen ci. Kon baare nañ ko, ay avion dootu naawatee suñu jaww yi. Loolu ay wax la rek, dañ ko wax nii ci kaw rek, waaw, ak yeneen. Waaye Israël moom kenn tegu ko ay daan. France li mu def Afrique, li mu fi rey, nga xam ne moom képp rek li mu fi jàpp ci ay jaam ci ay jamono mat na 65 000 personnes. Jëmmi réewum France képp rek, waxuma yeneen réew yi, kenn tegu ko ay daan. Lim def Sénégal, def ko Algérie, def ko Tunisie ak yeneen réew africains yi, def ko ci Guinée yi, dégg nga, def ko Mauritanie, def ko Ouganda, ci ay crime, rey ay nit zéro. Yemut ci rey leen, mu jël seen néew yooyu defar ci ay produits di ko jaay réew yooyu mu reyoon. Bariwaana produit bu jóge France di dugg Sénégal, baa muy dugg Algérie, baa Tunisie, produit yooyu suñu yaxi maam yi lañ ko liggéeyee. Saabu yu bari yuy jóge France wala xeetu diw wala yu baree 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 bare, dem nañ ba gis ci archive ne France ci sun maam yi ñu jàppoon fi ak rey gi mu leen daan rey di sëf seen di yóbbu, moom la jël dugal seen laboratoire di ci liggéey xeeti ay produits. Loolu ku ci bëgg xam lu leer da ngay topp histoire diggante France ak Algérie, mi ngi fi, waaw. Te kenn tegagul France ay daan. Israël moom waxale moo ko, kenn tegu ko ay daan. Waaw, Amérique waxi noppi. Kon léegi lu tax àdduna bi bëgg si ngeen ne dañuy teg si ay daan, donte guerre kenn addu ci? Te tey ñoom ñoo ko topp, ñoo toppoon président Ukraine bi di ko xoox ak di ko jay, ngir xam nañ ne bopp bi feesut, maanaam amul base politique ci àdduna, xamu ko. Comédien siiw na rek ñu jox ko réew ma, tubaab bi naan yuur gi di ko jay, mi ngi nii, ñu ngi nii dugal ko ci kàmb te ñoom mënuñ ci dara. Moo tax ku jiite am réew bee ba bàyyi ci xel, ñu bari dañ lay jay di la dalloo ci réew moo xam ne du sa morom, à la fin sa askan doo nga ciy dee. Waaw, France moom li mu def ci ay crime kenn xamu nu mu toll, te kenn tegu ko ay daan. Suñ maam yi mu jàpp fii jaay leen, def leen ay jaam, dugg suñ réew mi taal ñaata ñaata dëkk la général ci français yi colonialiste yi taal Sénégal, ñaata dëkk, ñaata dëkk ci Sénégal, ñaata juma, ñaata lañ fi nangu ci alali sénégalais yi Afrique, te kenn tegu ko ay daan. Te kenn nag du ci wax nag, kenn journaliste ak ñëpp dañ koy laam-laamee rek. Waaw, ba waa ji doomu xaraam ji nekkoon Ndar, gis ngeen li mu def ci Sénégal fii, te ba tey statue bi ma ngi fa ñu teg, daanoo nañu dem defaraat ko. Te ñaata ci Sénégal yi suñu maam yi la rey boom leen, ñaata dëkk la fi taal, ñaata mbedd ci Dakar lañ fi tuddee ay tubaab, ñaata? Dem na ba ci heure julli yi sax, bii heure julli bii nekk Dakar sax tubaab fi teg, te ba tey kenn ñi mu koo laal. Waaw, kenn ñi mu koo laal. Waxtu julli 2h15 chaque jour, 2h15, Tisbaar 2 heures 15, tàkkusaan 5 heures, 5 waxtu. Tërlin woowu, donte julli nga ci waxtu de, tubaab yee ko fi bàyyi. Gouverneur bi nekkoon Ndar moo ko fi bàyyi, ndax dafa wax ne heure yooyu moo ko arrangé, ndax yeneen heure yi suñ koy noddu day fekk mu añ ba regg, mook jabaram di nelaw, te da bañ ko yàq jabari nelaw yi. Heure yi ñu teg Dakar tey di ko julli, tubaab bi fi teg jabaram la wax ne day bañ ñu yàq ay nelawam. Moo tax buñ 2 heures nañ bàyyi ba 2 heures 15 ñu door a noddu julli tisbaar. Tàkkusaan nañ ko yemale ci 5 heures. Loolu tubaab bi fi teg nelawi jabaram la bañoon ko ko yàq, te ba tey ñu ngi ko fi ba. Sax su nga dégg rajo bi di joxe waxtu julli yi, donte 2 heures 15 ku ko julli am nga julli, waaye nag julli woon ca waxtu wa, maanaam boo ko doon def sax sa coobare dara newut ci, waaye def gi nga koy def te tubaab bi teg ko fi, teg ko fi teg, defu ko lu dul ab yéefar bu doon nelaw di jabaram mu bañ ko ko yee. Maanaam julli gi ngay julli ci loolu nga xam moo fi teg rek mooy jafe-jafe bi. Mais ku julli 2 heures wees sax am nga julli, 2 heures, 3 heures sax ku ko julli tisbaar am nga julli tisbaar. Mais nag la gënoon nag mooy delloo ko ca waxtu wa, parce que une heure moom Sénégal heure locale, gis nga 1 heure 30 fu mu jotee tisbaar jot na ci Sénégal. Foo mën a nekk ci Sénégal jot na. Yeneen dañ ko ci yokkaat rek ngir diggante kilomètres yi, mais 1 heure 30 ba 2 heures, ba 2 heures 15 ci loo xam ne tubaab bi fi teg nee na ba ñu noddu, noddu gi day yee jabaram, te jabaram daa lekk ba suur di nelaw, te ñoom ñaar ñëpp ñu ay yéefar. Teg ko fan? Kan moo leen ñu ñoom moo ñoo ñu war a limiter waxtu yi ay 2 heures 15, 5 heures, maam mu dem noonu rek, mel na du soppi ko. Amul benn waxtu wu du soppi ko. Waxtu wi ñu def gee, waxtu wi ñu def timis, waxtu wi ñu def tàkkusaan, waxtu wi ñu def suba, waxtu wi ñu def, yooyu yëpp tubaab bi fi teg. Te ba tey benn Sénégal doo dégg sax journaliste bu ci dugg di ko détaillé. Mais loolu mooy lan? Fan lañ ko teg? Te lépp France moo ko jëmbat fii, ah, te kenn tegugul France ay daan. Jàpp ne moom kuy làkk ay tubaab rek yow yaay kii. Te tubaab yi fexe nañ bi imposé seen làkk ñu koy làkk, ñuy làkk tubaab yi guddeeg bëccëg, amul benn njariñ. Te lu waaye gàtt gàtt xam-xam ci àddina, lu waaye néew néew lum dox, lu waaye gàtt gàtt xel, xam nga ne amul benn réew ci àddina bu mas a avancé ci aw làkku jàmbur. Kooku moom amagul, kenn gisagu ko. Am réew am na avancement, réew mi changé na, dox na ci làkku jàmbur. France, ku leen bëggoon a imposer wolof dañuy bañ, ku leen bëggoon a imposer arabe wala anglais dañuy bañ. Réew yëpp, benn réew bu ko nangu amul. Ñun Sénégal rek ñoo nangoo jël làkku jàmbur di ko wax, ba jàpp ne ku ko du wax sa yow da ngaa perte. Fi ne boo jógee sa dem Dakar, day dégg ñu naan Bawol Bawol bi wala Kajoor Kajoor bi, ngir ni ngay waxee comme tubaab bi wut, ndax jàpp ne boo làkkee tubaab da ngaa tubaab bi. Tubaab bi mbetem xar cam moo ne doonu tubaab tubaab bi de doonu xar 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 loo ko gën, maanaam wala bëy bëylu, maanaam dangaa tubaab bi ñu wax la ko ngay fungi fungi. Dangay dégg ko sox koo xam sax danaan man saay wolof daa leeru, te sa baay di wolof, sa maam di wolof, sa yaay di wolof, sa ñëpp di ay wolof, nga topp làkku jàmbur ba naan man mun maa làkkit, sama wolof daa leerul, wala sax yu bari xamoo ko ci wàññi ci wolof. Ñàkk xam sa bopp, ñàkk xam sa culture, ñàkk xam fan nga bokk, lan mooy sa aada ak sa cosaan, xamoo ko. Suñ demee ba ab sénégalais, sa ndey juddoo fi, sa baay juddoo fi, nga dëkk ci réew mi, say maam juddoo fi, topp làkku jàmbur ba mënoo wax saw làkk yow. Suñu waxee nga naan damaa mun ma ko wax ci wolof wala damaa déggu wolof, ngeen baal ma, loolu mooy lan? Maanaam dangaa tubaab tubaablu, dangaa tubaab bi. Am ñoo xam bu leen ko waxee da leen di neex. Moo tax ñu boo demee Dakar wala ci foofu noonu nga xam fa la gën a doxee, ñuy ñaawal Bawol Bawol yi wala Kajoor Kajoor yu mel noonu ci, ndax bu ñëwee seen langage bi ñuy waxee day wuute ñoom bi ñuy waxee fee, ñu naan kii Bawol ba kii nangam nangam la. Te loolu fi nu tubaab bi fi jëmbat, mais amutoon ci réew mi. Wala nga jógee Saalum, te dañ ci def ay théâtre di yàq der, di def ay film di yàq der, di def ay comédien di yàq der. Ñu laaj kenn: yow sénégalais nga wala nga ne man de, man de duma sénégalais, Saalum Saalum la. Loolu mooy lan? Dangaa tubaabe moom, dangaa doonum xara ko gën. Maanaam man xar-xarlu moo war a gënal nit ki tubaab tubaablu, parce que xar sax am na njariñ, mais tubaab yi dañoo amul njariñ. Benn réew bu avancé ci làkku jàmbur amul. Ba àdduna sosoo ba tey, depuis aadama wàcc fii ba suñ joon Yàlla tey, benn réew doxagul ba avancé ci làkku jàmbur. Mënta nekk. Am réew la koy avancé ca làkk wala nekk. Sunu borom mi bind àddina, bind mbindeef li fi nekk lépp, di rabbul alamin, Xam na ne am réew wala nation ci làkk wañu làkk ca lay doxe. Moo tax bu yónni ab yonent, du ko yónni ci làkku jàmbur. Wa ma arsalna min rasulin illa bi lisaanin qawmi. Du ma yónni ab yonent lu dul ne dama ko yónni ci làkk wa ña ma ko yónni, làkk wañu làkk moom lay làkk. Yonent yépp ci Yàlla lañ bàyyi ko, mais yonent bu mu mos a yónni rek, daa seet ñam la yónni, làkk wañu làkk, nga dem làkk ci làkk woowa. Xiisa, yonente Yàlla Muusa, yonente Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, mu yónni ko ci ay arab parce que arab la ñuy làkk, mu ñëw di làkki arab. Yonente Yàlla Yaquba, ñu yónni ko Israël parce que ñoom xibaraani yi la ñuy làkk. Waaw, yow léegi nga bëgg ne sam réew day dox, teg fi làkk jàmbur woo xam ne sa 60% ci sa koom-koomu réew ci njàng ma lay dugg. Fee ñoom chaque 6 weer yu nekk boto France gaare fii ci tefes gi, wàcceel ñu ay bic ak i kaye, ñu jël suñ koom-koom bépp du ko ci dugal, di fay ci école yi xaalis bu dul jeex, njàng moo xam da ngay jàng ba dee, ba gëmloo nit ne leen ne ku ko jàngul doo tekki. Mais européen ban wóoróor lañ am ci wàllu koom-koom? Européen yi laaj nañ leen ko, ban wóoloor, ban wóoloor? Ay tàppale daal ñu indil ay diplôme ak ay signature, nga xam ne ku ko amul rek yow doo dara. Xam-xam boo mën a am ci Sénégal, boo amul lu ñuy tudd seen diplôme yooyu ñu tënk wala seen kayit yooyu, duñu leen limaale. Te bariwaane ku fi nekk koo xam ne yorul benn, jàngul benn chiffre tubaab, te mbooleem ñuy tudd ay professeur ci réew mi mën na leen a jàngal 100 at te du jeexal. Ah, loolu fa tegul fen, te loolu lépp France fu jëmbat, te dañ ko fee bàyyi. Te nag télévision yi duñ ci yee nit ñi de, maanaam sensibiliser nit ñi ci loolu, déedéet, télévision yi duñ ko def. Muy télévision réew mi bi nga xam réew mi ko bokk muy RTS, wala télévision yi nga xam ne waa réew mi ko moomal seen bopp. Te dañ ca waroon di sensibiliser nit ñi, ñoo xam ne tubaab aw làkk la, doxalul Sénégal. En tant que ñu ngi jël làkku seen international def ko làkku français, réew mi du dem ak ko ko mën a yor, parce que am réew du dox ci làkku jàmbur. Nit muntu avancer ci làkku jàmbur. Wa ma arsalna min rasulin illa bi lisaanin qawmi liyubayyina lahum. Amul Amérique ci làkkam lay dox. Réew yi naar yëpp seen làkk lañ yor. Réew yi Asie yëpp seenu làkk lañuy dox ak seen aada ak seen cosaan. Ñun ñu sànni suñ aada fële, sànni suñ cosaan fële, sànni suñu làkk fële, jël làkku jàmbur ci ñoo xam ne ñoo yées ci àddina, muy tubaab yi, ne dañ ciy avancé réew mi. Fan la réew mi yëpp? Du ma sa avancé ba ilaa yawmi diin. Dañuy sonn rek, jeexal ci suñu alal jëpp. Waaw, dangaa tubaab tubaablu. Dangay gis sax journaliste bu ndaw ci ab rajo, olof sax du ko xam lu bari. Fu ñu jógee ne di làkki tubaab, jàpp ne làkki tubaab yi mooy dara. Dañoo dem ba sa nit ñi sax, même ñiy waare sax, dañuy di ko xam ne jéem a jàngi tubaab ngir bëgg suy waraate di dugal ay baati tubaab, ñaan hé oustaz bi daa jàntal wala oustaz bi nga xam ne àdduna. Déedéet, xam jàng làkk tubaab ak àdduna jotewuñ dara. Ñi gën a avancé ci àddina làkkuñu ay tubaab. Ñi ëpp koom-koom ci àddina làkkuñu ay tubaab. Américain lu ñuy làkk, ndax ay tubaab lañuy làkk? Déedéet, làkkuñu français. Réewi naar yi nga xam ne tey seen pétrole mooy dundal européen di dundal américain yi, lu ñuy làkk? Ay arab. Ñaata ci pétrole moom la européen yi di jël ci réewi naar yi, moom la américain yi di jël? Amérique képp bés bu set dana jël ci pétrole naar yi 100 000 bérigo pétrole, 100 000 bérigo pétrole chaque jour dana ko jël ci pétrole naar yi. Te naar yi arab lañuy làkk. Européen ñoom leen rek la ñuy dundee mooy Afrique. Afrique la ñuy jël. Premier ministre bu Italie waxoon na fi daaw jéeg ba jotoon ca xulu ak France, waxoon na waa français yi ne leen yéen benn loxo képp ngeen am bu ngeen di lekk muy Afrique, su ngeen bàyyee Afrique yalwaani. Ñu tàng xuloo, daan ne woowante ay ambassadeur di ñaaxtu ci loolu. Te wax na leen dëgg, Europe bu bàyyee Afrique du dem, parce que amatul lu mu lekk. Maa léegi koo xam ne yaa koy dundal nag depuis ay 500 at baalu ko ëpp, nga bëgg ne yow aw làkkam ma nga cee dox. Sénégal ñi fi ëpp alal jànguñu ay tubaab, ñi fi ëpp luñ moom ëpp luñ am jànguñu ay tubaab, ñi fi ëpp xam-xam waxi noppi, mais dañ koy bàyyi noonu rek. Ah, il faut yooyu nit ñi war ko xam. Te tubaab yi kenn tegugu leen ay daan ci tuuma yi ñu def ci Afrique, Te bi ko fi Muammar Kadhafi bëggee wax, bëgg a leeral nit ñi, africains yi, li tubaab yi def, ñëpp dañoo ànd complot te Sarkozy dal ci kawam ba rey ko. Te internet bi, bu ci africain yi jotee, nañ ko sante axad Muammar Kadhafi ni mu mel nii, internet bi nii ak yu bari. Te Afrique ay 500 million la daan ñàkk ci loolu, te taxutoon mu am ci sax bu tax ñuy wax. Te loolu Muammar Kadhafi moo ko, Banque africaine bi ñu waroon taxaw, waroon ko taxaw, Kadhafi ko naroon na financé. Yu baree bare tax na tubaab bi rey Kadhafi ba noppi nag yàq réew ma. Te Amérique mi ko yàq ak France, kenn tegu leen ay daan. Jël seen benn général de guerre bu fuuti muy Khalifa Haftar, teg ko fa. Saxoodi ak Émirat di ko financé ci suuf, muy gën di yàq réew ma. Te ñaar réew yi di ko financé, te Khalifa Haftar ay jullit lay rey. Ku ne gis na Libye la fay dee nam mel, nañ ko yàqe. Te bët bu set daana produire junniy junniy bérégo pétrole. Lépp africain yi, tubaab yi ñoo koy sàcc léegi, Amérique ak France ñoo koy sàcc, te kenn tegu leen ay daan. Teg fa seen benn ancien général muy Khalifa Haftar, muy jaxasi réew ma rek. Te kat Nations Unies, li ma lay wax ne Nations Unies ay wax la, mooy Nations Unies d'accord nañ ci teg fa hukumatu intiqaali, mooy gouvernement néggandiku. Ba pare nan lañ ko mën a tegee Nations Unies d'accord ci loolu ba noppi, beneen général nekkaat fa di xeex, di contre nguur googu, te kenn waxu ci? Te ña ko fa teg di ko financé muy Imarat ak Saxoodi, kenn tegu leen ay daan. Loolu mooy xam ne kon France ak Amérique ñoo ne ci ginnaaw yàq réewum jàmbur, kenn tegu leen ay daan. Waaw, léegi ñun Sénégal nañu mën a gëmee loolu? France li mu def ci Afrique fii, kenn tegu koy daan. Américains yi li ñu def Irak, def ko Syrie, def ko Yemen, def ko Afghanistan, def ko ci yeneen réew yi, def ko Vietnam, kenn tegu leen ay daan. Angleterre li mu def Inde, def ko Irak, ndax Tony Blair bokk na ci ñi tax Bush songu Irak, kenn tegu leen ay daan. Waaw, léegi nag lii xew rek, Ukraine, Russie, àdduna bépp jug na, télévision yeeg naan tegi daan. Daan yi ay wax, te daan yooyu ay wax la rek, ay wax la de. Ndax ñoom bu doon daan yu dëgg la, dañu fiy jële suuxu sawda, mooy marché noir. Marché noir bi ko fi teg, ñoom ñëpp ci d'accord. Marché boo xam loola neex jaay, loolee du ma ko jënd ci réew mi, bu la neexee dem jaar ci marché noir jënd ko. Lan la terroriste yi ñu dégg ci àdduna bi, waa Boko Haram bi nekk Nigeria ak yeneen kuréel yi, waa Daesh yoon yi ak kuréel terroriste yi nga xam ne ay wahhabiste lañ, ngànnaay yi ñor yëpp lu ci baree bare ñu ngi koy jënd marché noir, te ñoom ñoo ko fay jaay. Français yi ñoo koy jaay ci marché noir, américains yi di fay jaay, anglais yi di fa jaay, keneen di fa jaay, ñu fay jënde foofu. Loolu lu mat a leer la. Waaw, ñu ngi nuyu ñëpp, di siyaare ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm ak tawféex, di ko sàkk yoon. Waaye daal ñu xam ne politique bu bon bii nekk Sénégal, France ko fi teg, te li mu wan Sénégal depuis colonialisme ba tey, te kenn tegul France ay daan. Kon France du moom mooy joxe leçon ci benn réew. Am réew lu mu mën a def, bu dee noona bu dul noonu, France yoonam nekku ci, parce que France du mooy joxe, moom du exemplaire ci àdduna, du réew mu ñu roy ci àdduna, du réew mu ñu wóolu, du réew mu ñu topp ci dara. France mënut a jàngale benn valeur ci àddina, parce que crime yi mu fi def ay mënees ko wàññi. Suñ réew mi ni mu ko yàqe nii, kenn da koo xam. Maanaam France kenn daa wërta wax ay waxam naanu France wax na nangam wala contre na nangam, déedéet. France lu mu contre xam na loolu dëgg la ci doxinu àdduna. Réew mu xuloo ci doxinu àdduna xam ne moo ne ci dëgg. Ñoom ay pexe dong lañ fi nekk, européens yi. Suñ réew mii ni ma ko xam mooy ñoo ko yàq, ñoo ko yàq de. Yàq nañ ko ci seenu làkk, yàq nañ ko ci bind ay diplôme, yàq nañ ko ci ay tur, ay maître ak ay professeur rek, ay kii daa am diplôme sàngam ak tous amu ci njariñ. Waaw, tey ña gis nga ni nga koy xamee politique bu bon bi ñu doxal Sénégal, da nga gis jamonoy nawet, maanaam ñu ne léegi jëlee nañ ay professeur ca université, ay boromi xam-xam, nee nañ dañuy dem ci àll bi jàngale ñi waa baykat yi bay. Waa ji ki nga xam ne ba mu juddoo ba tey mi ngi bay di pratique, xam ni muy def, yow nga jàng ko ci ay kayit. Ku jàng ci ay kayit nan lay jàngale koo xam dafa pratiquer? Maanaam yow da ngay tawari, kii di pratiquer, yow musoo pratiquer, tawari rek ba nga juddoo ba tey, nga ne da ngay jàngal kii pratiquer. Maanaam yow wax rek aw làkk la la jàngal, nga fekk kuy jëf. Kañ la àdduna ba sosoo ba tey, kañ ngeen mës a dégg maanaam wax man ay jëf?
Wala kii wax di diminuer kii jëf. Amul. Àdduna lu fi nekk lu am solo, jëfu ko fi def, wax defu ko fi, ay jëf. Dañuy dem nag ca baykat ya, yóbbu fa benn waay bu yorub kaye rek di làkki tubaab, ñu naan day jàngal baykat yi bay. Mais loolu fan la tege? Ah, lu ci nekk ñu fexe ba moomale ko professeur yeeg nangam ak nangam. Sénégal dem nañu sax buñ la waxut professeur sax pour yow xamoo dara, buñ la waxut maître pour yow xamoo dara. Moo tax ñu continuer dañu nax rek. Waaw, dégg nga ko fi waa ji nga xam ne moo fa dàq wax lu du dëgg, nga xam ne moom day gën a saraxu fen, muy Omar Diagne. Professeur dañ ko doon wax, professeur Omar Diagne. C'est très grave. Koo xam ne moom gannaawam, kanamam, ndeyjooram, càmmooñam, kawam, suufam, lépp ay fen la, ñu ne ko professeur. Ah, mais loolu mooy réew mi yàqu na. Ah, wala ñu naan diw maître nangam, mais yooyu ay tur la rek. Adduna ba muy àdduna, ñi amoon xam-xam amuñu woon tur yooyu. Waaw, bu dee ci ñi jàng arab, ñu ne doctorat, ñu naan diw am na doctorat ci arab wala ci nangam, nangam ci doctorat. Mais loolu mooy lan? Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak saxaaba yu tedd yi, ban doctorat lañu amoon? Wala ba ñoom, ndax ñoom ay professeur lañu woon wala ay maître? Amutoon. Ay tur yuñ fenk la ngir bëgg a yàq jamono ji ak nit ñi ak dévier xeli nit ñi. Mais yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ban diplôme lañ ko joxoon? Doo dégg mukk ñu ne yonent sallallahu alayhi wa sallam daan ne doctorat, wala ñu ne maître, wala ñu ne professeur la. Saxaaba yi noonu, ña leen jiitu woon, même tubaab yi njëkkee sax amuñu woon loolu. Galileo mi nga xam ne tey nizaamu aérien bii ci wàllu jaww ji, avion yi di topp, ku ko fi def Galileo. Ndax dégg ngeen ci benn téere ñu naan professeur Galileo wala maître Galileo wala docteur Galileo? Amul. Ay nax la, ay baat yuñ créé ngir nax nit ñi, ngir am ñu ñu éliminer. Waaw, te li may wax rek, xam-xam dëgg nekkul ci tur yooyu. Loolu tubaab yi ñoo ko politique suñu réew mi, defe ko noonu, bàyyi ko fi dem, ñu topp ko ñun nag di dof doflu. Waaw, dangay toog ci télé bi sax nga xam ne ay doomam yépp France leen yóbbu ñuy jàng. Ñàkk bopp, ñàkk bopp. Day xam day juddu, ñu jàngal ko daara, mu mokkal alxuraan, def yépp, di liggéey, di liggéey, di liggéey ba xëy Yàlla ubbil ko buntu, mu tàmbalee jàng français, jàpp ne moom daa tardé, ak naan sama doom bu jàngul français. Mais loolu c'est faux, maanaam du dara, dara du dara. Man jàng tubaab, ban xam-xam lañu fi def ci réew mi? Ban xam-xam, ban création, ban liggéey la ñu defar boo xam ne dinaan bii jàng tubaab bi ñoo ko def ci réew mi? Lan la? Du ci wàllu commerce bi, du ci wàllu mbay mi. Ñi fi dàq commerce jànguñu tubaab, ñi fi dàq bay ci réew mi xamuñu tubaab, ñi fi dàq jàng xamuñu tubaab, ñi fi dàq liggéey ak façon liggéey boo indi amuñu tubaab. Léegi nañ wax ñi jàng tubaab ban liggéey lañ def ci réew mi, lan lañ fi def pour ñu xam ko. Loolu aw làkk, te aw am réew du dépassé ci aw làkk. Xam-xam suñ ko bëggee am, fokk réew mi day dellu ci làkku boppam ak làkk yi nga xam ne ñoo ne ci réew mi, comme ni ko Yàlla waxee: du ma yónni ab yonent ci aw nit lu dul ne day làkk làkk wa nit ña di làkk, mooy day wax ci làmmiñu nit ñooña, illaa bi lisaanil qawmi. Moo tax Sénégal te yàq nañ ko. Xam-xam boo maanaam te demoo ci tubaab bi bañ seen làkkoo bañ ne la maître wala professeur, pour ñoom faux. Te ñi ñu ko wax yépp mën naa am yaa leen ëpp xam-xam. Exemple bi ma ci joxe bu gën a ndaw rek, man nga xam ne ci jàng laa toll, jàng xam-xam ak gëstu ci laa toll, di ci gëstu, mooy di jàng xam-xam ak di gëstu ci laa toll. Gis nga ñetti façon yii, maanaam bu ma sante bu nee télé séntu weer wi, maanaam man su ma nee weer wi du feeñ, maanaam waxuma ko ngir ne dama ko teg ci baatin, déedéet, ci xam-xam laa ko teg, ak donte ëmb benn lijaasa ci lijaasa yi làkk tubaab. Mais su ma nee weer wi du feeñ, benn professeur ci Sénégal wala benn maître ci Sénégal wala benn ku ñuy wax docteur ci Sénégal kooku mën a dindi du am. Ak fu mën a jànge nag ci université Anta Diop ba génn réew mi, mënu koo dindi. Ak yeneen ci wàllu faj noonu, ci garab yi fi Yàlla saxal ci kaw suuf si, ci wàllu histoire noonu. Kon yu bari ay nax la, ay nax la nii rek. Waaw, li gën a soof nag ñoom, man li ma gën a soof ci àdduna, Ñu naan diw daa tubaabe, ak ñu naan ay diw bu jàngoon tubaab, diw bu jàngoon tubaab dana garaaw. Ginnaaw diw dafa garaaw ba ne su jàngoon tubaab dana garaaw, kon kay ci jàng tubaab moo garaaw. Waaw, baraana tey fii xale, waxuma mag de, xale yu bari tey suñ yàqoon fi benn jumtukaay, portable bii bu yàqu woon, professeur Sénégal yi yëpp yu ci bari bu leen ko joxoon duñ ko mën a defar, maître yëpp waxi noppi. Te am na dongo daara boo ko jox fii mu toog defar ko léegi te jàngul benn làkk tubaab. Kon yu bari ay nax la, ay nax yi kese. Li ñu soxla mooy xam-xam. Xam-xam nit ci làkk boppam la koy amee, waaye du ko amee ci làkku jàmbur. Si Anta Diop mii ñuy wax, xam-xam bi mu yor amee ko ci làkk tubaab, te ñi ngi tudd ko tey ab école, ab université. Lu tee ñu jël leçon ci moom ci loolu? Waaw. In uridu illa al islah ma statatu ma tawfiqi illa billah. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.